Voilà, c'est bon. Mon père, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay. Di leen ziar sa àjjuma, di leen dalal, di leen tatagal, di ñaan Yàlla li leen fi indi, Yàlla na ko Yàlla rafetal. Yàlla na Yàlla barke seen liggéey, suturaal leen. Ah, man nag Ahmed sama cousin la. Papam ak sama yaay ñoo bokk benn baay. Du jaar sama tur mukk, papa rek la may wax. Mook sëy naa seen rakk jigéen bi rek mooy wax nijaay, mais ñoom ñëpp te ñoom seen mag laa. Kii di yaayam amul dara luy xew ci këram te du na oo leen Mame Birame. Moom xam na sama diggante ak moom. Kii yaayam ak kële ñoo papu borom këru kii, papu ñoo Ahmed ñoo bokk ndey ak fii. Famille kese ñoo fi toog, famille kese ñoo fi toog. Li may wax nag moom ci Ahmed du bari, parce que li may wax mooy je pense que lu bari yaam wax na ko. Man fi laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa màggee. Ahmed mosuma ko gisuma dégg, mosuma dégg ñu ne Ahmed xuloon naa kii wala xeex naa kii wala Ahmed génn saaga ci gémmiñam. Te gis nga famille boo leen laajee dañ naan kii du wax kenn gis naa Yàlla, Yàlla nuyu na la te gisu ko, parce que man doxuma ci yooyu. Man lépp lu may dox rek sama diggante ak suñu borom laa koy teg. Muy ku baax, ku yaru, man loolu laa xam ci moom. Liggéey nag moom boo ci nekkee, bépp liggéey boo xalaat ci àddina nit ki bu fa nekkee tolof tolof mënu fa am. Mais nag su fekkente ne lii teguwul ci dëgg, Yàlla na Yàlla feeñal dëgg gi yëpp. Parce que nag man di may gis ni du ma waxal nit lu ma xamul ci moom, jamais. Àddina moo ma ko jaralul, parce que xam naa ne li ma dund duutuma ko dund te deewuma. Kon lépp lu may wax damay suur suñu borom. Ma di la xamal ne Ahmed kii di yaayam, seen papa gaañu na, moo fi nekk, mais yar na ay doomam. Parce que man toujours daf ma koy wax, su ma woowee mu ne ma xale yi man xam naa ne buñ ma déggalee kenn du ci trébucher, kenn du ci trébucher, parce que toujours maa leen di teg ci yoon. Te nag li jafe mooy sa borom kër dem bàyyi la ak njaboot, nga yar leen ba ñu tegu ci siraatal mustaqim. Ñi ko mën yombul, ñi ko mën yombul. Bon, kon nag Ahmed daal li ma la mën a wax ci moom, man laa wax de, li ma la mën a wax ci moom, dëggu na, am na diine, te moom lépp lu ma lay wax danaan moom laa gëm. Moom li mu gëm rek lay wax, lu mu gëmul du ko wax. Toog naa ak moom tête à tête mu wax ko, seetaat naa ko mu wax ko. Kon nit loolu mu wax di ko répété moo ne ci moom. Di ñaan Yàlla li nga xam ne moo am, yal na ko Yàlla teggi, yal na ko Yàlla faxas, yal na ko Yàlla dàq mu sori, Yàlla def bu mu tasante mukk ci àdduna loo xam ne li daf koy gàllankoor. Loolu daal laa xam ne daal amoon naa ko ci lu may wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Voilà, xam naa dañuy continuer ba léegi rek jël réaction yi. Xam naa suñu yaay boo ci mënee sànni kàddu rek wala ñu lan nga ci sànni.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi al-azim. Jërë ngeen jëf, di leen sant yéen itam seen taxawaay ak seen liggéey, yal na leen ci Yàlla defal jàmm. Ameth Ndoye nag mën nañoo sedd ci moom lu bari. Xale bu baax, xale bu yaru, xale bu am sutura, xale bu am yërmande ci doomu aadama. Xam nañ ko ci moom de. Yaayam it yar na leen fa mu leen war a yar, comme li sama mag yi wax rek. Waruma ci woon a teg baat sax, waaye dinaa ci wax tuuti. Yaayam bëgg na ñëpp, yéen na ñëpp jàmm. Mbokkam sax bu amee tolof tolof day def, da cay sonn, daj ca lu ne. Mu toog nag yar ay doomam fi mu leen war a yare. Tubaarakalla macha Allah, ñoom ñëpp ñoo mel ni ñu war a mel. Ameth nag fa mu nekk, yal na ko Yàlla fay xolam, Yàlla na ko fa Yàlla fay xolam ci barke Seydina Muhammad. Yàlla na fa jóge ci liggéey nag, du ñàkk tolof tolof, liggéey du ñàkk tolof tolof, waaye yàlla na ko Yàlla jële fa mu nekk ci kàttanu Yàlla. Yàlla seddal lépp, lépp lu ci nar tàng yàlla na ko Yàlla seral. Ñun day xam nañ ne xale bu baax la, masula xuloo, masula xeex, jotewu fekk kenn dara. Loolu ko mu ngi def la yaay, bëggul dara lu bon, dara lu bon bëggu ko. Yàlla na ko fa Yàlla defal, Yàlla na Yàlla génne ko ci jàmm ci barke Seydina Muhammad. Ñun de loolu lépp la ñuy ñaan.
Ci barke àjjuma ji. Wax dëgg Yàlla loolu day lu baax loolu de la ñu xam ci moom. Xam ko ci doomam yëpp nag, njabootam gi tubaarakalla. Wax dëgg Yàlla njabootam gi dimbalee doomu aadama la ñu xam, def lu baax, wax lu baax, wax lu rafet, am yar, am teggin. Loolu la ñu xam ci moom. Ah, yal na Yàlla defal jàmm nag te musal ci lépp luy seytaane ak tolof tolof ci barke Seydina Muhammad. Yal na ko Yàlla sëral guyu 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 ci kàttanu Yàlla.
Waaw bu dee waaw. Ah, soxna Fama. Ah d'accord, yow de sama yaay Fama la tudd. Ah yaay ba.
Waaw, kon bisimilahi rahmaani rahim, alhamdulilah rabbil alamin. Ah, yëfi Ameth Ndoye nag mën nañ cee wax lu bari. Xam nga ñun ay dëkkandoo lañ ci dëkk bi, ndax su mbokk waxee ba pare, dëkkandoo am na si wàll. Te Ameth dafa jàppale dëkkandoo, jàppale solidarité, mën a dimbali social ak waajuram yi, ndax lu baax lañ leen xamal. Ñu ñuy jàppale nag di ñu dimbali. Ameth mu gënee doon tuut tànk, ma ne ko Ameth yow, mu indi ma suukaru koor, mu indi ma piis. Man ko Ameth kuy jàng dina indi suukaru koor, mu indi ma piis, ni ma sa suukaru koor. Ba nëgë ni loolu wàcc ko. Kon Ameth bu ko lii dalee, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla tegg ko, ndax Ameth xale bu baax la. Yaayam jeeg papaam xale yu ñu baax lañu, ndax dañu doon dimbaliwaate ci dëkk bi. Ndax nit ki fekkee mu am tolof tolof, am lu ko metti, nga jàpp si. Kon ñun mën nañ see mën a wax bu baax a baax a baax. Seen koor, seen suukar, seen ceeb ci waa Yàlla yi, ci doxandéem yi, ci solidarité, ñu ngi ciy taxaw bu baax a baax a baax. Ameth lii ko dal, ah dañ ñaan Yàlla mu teggi ko nag, ndax xale bu juddoo sa kanam màgge fi, mosoo ko atte si xeex, mosoo ko atte xuloo. Ah kon noonu dana sant Yàlla. Te nag dafa ne ci yoon di dem, ku ne ci yoon nag du ñàkk ndox. Te keroog man fa la ma fekk, dama doon dem marché yam ci, dama doon dem marché yam ci, man xaw ma sax moom la. Xale bi dalee loolu, seede yu bari moo taxaw ci marché bi, te bu ngeen fa demoon seede yooyu la ñuy waxal Ameth.
Mais kon ñu doon wax naan Ameth li mu doon daw dafa bari ak yooyu, kon loolu amul.
Loolu amoon ba Ameth si trottoir tali bi la nekk. Man dama see yem, taxaw moon sax ne Ameth la. Ma taxaw ne la Ameth ci trottoir bi, ci tali bi nii fi oto yi gaare, xale bi ci digg tali bi dafa doon dugg, ñuy duggee ni seen moto yi.
Dafa jaar ci kanam.
Ma ñëw fekk ci kaw tali bi, waaye xaw moon sax Ameth la. Ma dem di ndugg, xaw moon sax Ameth la. Après laa dem ma taxaw ba gis laay magam. Ameth li Ameth du rey muus, muus Ameth du ko fel. Waxoon sama ak nit. Ameth buy daw day raam, mbedd mi sax bu fiy dem day raam ak oto bi. Ma ko ndooyee ni ceeb la ñuy wër, moo tax doon daw lu bari. Sama bàmmeel rek laa taxaw, ndax ku ne di nga looloo sa njijoor, ndax nit ki boo koy waxal danga koy wax li nga xamante ni mooy am. Kon Ameth yéenewul rey muus, waxantuma ak nit. Nit nag du ñàkk noonu, waaye lépp dañ koy bàyyi si doole ci loxoy Seydina Mohamed, ci barke turandoom, lépp a koy wàllu. Ndax dafa baax, dafa tabe, ay waajuram tabe, duñu jàppale, jàppale dëkk bi nag. Conférence yi barki démb rek Ameth lu ne def na ko fi ci sunu xale yi. Kon dañ koy ñaanal Yàlla fee mu ne, yal na ko fi Yàlla jëlee mu oyof toy ak ña fa nekk. Li Ana wax rek nag, kenn du ko xuloole, kenn du ko xeex, lépp rek ci jàmm laa pay, lépp nañ ko def ci jàmm. Ndax man mii kenn ñëwul interview ma, parce que doxuma ci yooyu. Ñu ngi politique nag ñun ñëpp, waaye xëy na xale buy dem ci yoon du ñàkk. Yal na ko Yàlla lafal cat ko mboolem jullit ci daraja Seydina Mohamed. Waaw, Ameth bu nee jooy na it, jooyul ngir ragal, jooyul ngir ragal de. Fi mu juddoo ragal jóge fa, waaye dañoo am ngor, am diine ak la mu laal nit ki mu laal bëggul coppati nit, loolu la jooy, waaye jooyul ngir ragal. Loolu la jooy, ndax nit ki doomu aadama njaay la, mu laal ko te bu sañoon du ko laal, waaye jooyul leneen. Waaw,